Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Thumma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, yi teew ak yi dégg ak a gis jitaay bi, bokki taalibe yi, bokki Kees ak li ko wër, bokki Sénégal, bokki bitim réew, diaspora bi yépp, Sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo nuy nuyu ci turu ak ci ndigalul Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ngërëm, ànd ak ñaan, ak xol bu sedd ak xel mu dal. Mu nuy nuyu nag di nu indil ci biir nuyoo bi li nga xamante ni sunu njariñul tey ci la nekk, sunu njariñul ëllëg ci la nekk, muy xanaa booloo, àndandoo, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Cheikh Ngounda nag jot ndigalul jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji di sëñ Amdi Khady Fall ci yeesal kër gii nga xamante ni daa nekk ci Madina Fall di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu war a yeesal bâtiment yi, war a yeesal miir bi ba dëppale ko ak jamono, ni ko sëñ Amdi Khady Fall di waxe. Liggéey boobu nag, sëñ Cheikh Ngounda mii di kilifa jotaay bi, di kilifa kër gi, yor kàddu sëriñ bi, mu teg ko ci loxol sëriñ Omar Seck général, mu ànd, mu war koo ànd ak mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñu ndax sëriñ Fallu Mbakke day julli jumaa yi Tuubaa ba toll ci xutba bi, sëñ Basiiru Mbàkke yëg si, sëñ Fallu dagg xutba ba ngir wormaale ko sëriñ Basiiru. Kon sëñ Mbàkke noonu lay siyaar. Liggéey bi nag mooy yeesal kër gi. Kër gi nag, ginnaaw mbooloo mi dañoo daje, ay kilifa ne fi, te jitaay bi doon loo xamante ni ñi ci war a jël kaddu dafa bari, nu am lu nu ci indi. Kër gii de na ñépp xam ne 1908 la ko maam Cheikh Ibrahima Fall sanc fii. Ba ma ko sancee 1908, ki fi jëkk a feeñ ci àdduna Mooy sëriñ Abdou Sakor Fall. Ñu dem ba 1911, way juru ko tedd wii feeñ fi, muy maam Saliou Fall. Ba loola amee, maam si Ibrahima Fall jóge fii dem Njaaréem 1916, dal di jël wëliisu xaalis jox ko maamum sëñ Mbàkke mii, sëñ Ibrahima Kan, maam ba wayjur sëñ Ibrahima Kan, ni ko bu ngeen demee suuf sa ca Madina Fall, na ngeen ma ko titre foncier, boole ko ay ndaw ñu jàppale maam Ibrahima Kan. Ba ñu ñëwee, ñu titre foncier fi ñeenti loo. Kër gi ñaari loo la. Gis nga bâtiment bii fee mu yem dagg wuti guy gee ci ginnaaw ab loo la. Maa teg saa bët ca këyit wa. Loola doonoon tookaru maam si Ibrahima Fall ya ba mooy fee maa nga yene li ko fa tàmbali wuti buntu kër gi doon kër maam si Ibrahima Fall. Ñaari néeg yii baraag ba ñu jële woon daan fi la nekkan. Ginnaaw si lañ fi def bâtiment yii ci jamono Cheikh Abdou Sakor Fall, yal na ko Yàlla fayal. Ba loola jàllee, muy ñaari loo kër gi, pénc mi di ñaari loo. Soo doxee ba fi tolloog teen bi jub mbaar mi, fi la benn loo bi yem. La ko tàmbalee ca mbaar mi wuti guy ga ak penku, fa la beneen loo ba nekk, muy ñaari loo. Loolee nag bi nga xamante ni sëriñ Abdou Sakor Fall toog na xilaafa Maam Ibrahima Fall 1980, ci déwén sa di 1981 la ñëw ni kër gii ko saa borom feeñale ngir mu liggéeyal Maam Ibrahima Fall. Kër gii la jëkka song. Bâtiment yoo fi gis yépp loolu ko fi indi, indi fi miir bii. Na dayo daal di ñëw ci kër gii nag, fii la daan togge nag ay añ, muy dem njaarim booba ndigalul ndogu ñëwagul, di togg ay añ, mu di ko sëf ci saxaar bu ñuy wax régulier, muy dem njaarim kulli yawmin. Añub Sëñ Tuubaa bi fii lañ koy xëy togg bu balaa 4 heures, saxaar régulier bi njaarim, njobootu Sëñ Tuubaa gépp añe ko. Bani Maam Cheikh Fall ku baax ki nag woo ko nag njaarim, ci la doog a jóge fii 1916 dem njaarim fekk ko baax ki. Te loolee dañ ci du dugg ndax day bari. Te la amee ndigalul ndogu yi nag ginnaaw 1916. Ba mu demee dal di fay sanc ñaari kër nag, tudde génn kër ga Makkatal Mukarram, mooy moom yax Makka loy loy nooyaayu suuf saa ngi tax Makka loy loy, waaye saam see Fall tuddewul dara daraam ajam daray ajam, Makkatal Mukarram la ko tudde. Avancé 1 kilomètre ca kanam, tudde génn kër ga Madinatu Munawara. Makkatal Mukarram fa la Sëñ Mourou Moustapha Fall tooge ak xilaafa. Madinatul Munawara mboolem doomi Seera Fall yi ci des, sëñ Momar Talla Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëriñ Assane Fall, ba ci xilaafa yi, Madinatu Munawara gii la ñu tooge ak xilaafa. Ba nga xamante ni nag sëriñ Mamadou Moustapha Fall dem na 1950, sëriñ Momar Talla Fall ca déwén sa di 1951 ci la ñëw nag lotissé Madina Fall gii nu toog tey. 1951 taaxi ko yem nale, kër maam Allah Njigéen yem nale, daa bàyyi ñu yem nale, mu lotissé Madina Fall, muy suufar maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu ko lotissé nag ba léegi, soo gisee nan maa ngi jégalu Fall, lu nu farlu rek doyul, lu nu farlu doyul. Li tax lu nu farlu doyul mooy ba nga xamante ni seen maam jox na si Ibrahima Kane maanaam walisu xaalis, mu lotissé ñeenti loo yii, daal di delloo xaalis ba, dañuy ah di ngeen ko réccu, di ngeen ko réccu doom. Coow la mu nga ca xël ga, xël ga mooy fee kër làbbe ba nekk tey. Bu ñu lotissé woon lépp tey, Madina Fall du am benn diine wala benn tarixa wala benn lu dul bu nu bokkee Yàlla bokk yonent bi itam moom ndax alali Maam Cheikh Fall lay doon ñoo yemal. Kon nag bu fekkente ne noona demee na noonee ñu di ko liggéey, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi ne ca loolee, mel na ni am na lu nu ci rëccan, ndax nag di maram naa fekk Madinatu Munawara bi ko sëñ Momar Talla Fall di tudde Madina ga ca Njaaréem, ndi nga ne war naa fekk lépp doon titre foncier Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag Mel ni lu ko gàttal moo tax nu am fi ñeenti titre foncier yii, te suuf su Madina sépp doonu titre foncier. Kon nag na seen maam bëggan ak ampleur ba mu joxoon kër gi ba ñu titre foncier ko. Sëñ Amdi Xadi Faal way juróom yi jaar fi toppatoo ko noonu ba ci si Abdou Sakkoor mi nga xam te ni moo ko mandargaale nii ba mu mel nii. Sëñ Amdi Xadi Faal daal kàddoom dañ ko jox ki ko war a yor, loolu moo di ak bëggam mu. Loolu nag xam naa sëñ bi dina wax, waaye sëñ bi moom day wax ne yaatal rek. Mi ngi tàllal loxo ñépp nag, ndax ku bëgg a jariñu da ngay nangu liggéeyal naa si Ibrahima Fall. Waxul murit, waxul tijaan, waxul xaadir, waxul lépp. Ndax loolu kan nañ ko na ko waa Thiès gépp bàyyi xel. Fi laay daaneele mooy kër gii gàmmu win wu rëy wi gën a rëy ci gàmmu Sénégal, Samantel Fall fii la ko daan gàmmoo. Kenn gàmmoowu ko nag, kenn du waa Mbàkke, du waa fenn, ndax fii lañu daan xëy lal ay basang, daaray Baay Faal yi ñëw, mu ne yéen ñii ay Baay Faal yéeg leen ci care garab yi, ñu yéeg kàdd ay kàdd fi nekk ak ay guy, waaye care kàdd bu attan ab Baay Faal, Baay Faal ba yéeg na fa yor jukki alxuraan, ñu jàng fa limu yonent bi at yi mu dund. Mu ne ñu sant Mbàkke ak Teejaan yi ak xaadir yi, ndax ñëpp ay wëlëreem lañu, ñu la leen ay basang, ñu jàng ci suuf lim bi yonent bi dund ci ay at, ñu jàngal ko fi, ñu ne kaamilu kaw bi ak kaamilu suuf bi, ñu di ko jàng fii. Woowu gàmmu kenn musu ko fee gàmmoo. Kon nag gannaaw maam si Ibrahima Fall noonu lëkk woon nag ñëpp, rawati nag sëñ Ahmadou, waa kër sëñ Ahmadou Baro Njigéen, ñu baax ñii dend ak ñoom doon wëlëree maam si Ibrahima Fall, nga xam ne fa la jëkke woon. Bi mu ñëwee sëñ Mbay loo ko boole woon ak moom. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, sëñ Amdi daal moom kee war kee wax ci baatam di kilifa gi dina wax, waaye moom daal liggéey Cheikh Fall bii ku ci liggéey di nga jariñ. Yàlla di murit, yàlla di teejaan, yàlla di xaadir, yàlla ku mu mën a doon, ku liggéey Cheikh Fall jariñ. Kon nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen bal xaq, di leen bal xaq. Yàlla nu Yàlla boole baal. Yàlla mi xam li gën ci nun, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Lépp lu gënul ci nun, Yàlla dox suñu digg ak loola bi xurmat sina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Nuyoo bi nag nu di ci jiital Sëriñ Cheikh Ngounda Fall mii teew ak rakkam yépp, di leen ñaanal saadatu daarayni bi jaayi seydil kawnayni, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ànd ngërëmal Yàlla ci saahir ak baatin. Di ñaan itam ki nga xam ni moom la fi suñ borom teg, muy sëñ Amdi Fall, Yàlla yàgg ci xilaafa gi lool, te lépp lu ko Yàlla masa defal, Yàlla na ko Yàlla di ful. Li fekk suñ borom a ngi nekk Yàlla, mu di ko fulal te mu boole ci ak wér bi xormat sina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Lu Yàlla mayalu ne mu nga ak lu ko ëpp, mu nga ak lu ko gën. Kon xilaafaam gii, Yàlla ko ci Yàlla may lu musta may kenn ci saahir ak ci baatin bi xormat sina Muhammad alayhi salaatu ak képp ku ko jàppale. Di ñaanal nag njabootu Cheikh Ibra Fall gi fi teew yépp, kenn ku ne lu mu yéene ci Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla yombalal ci saahir ak ci baatin. Di nuyu sëñ Mbàkke mi nga xam moo nekk ci wetam. Yoon wi sax dafa baaxoo, soo xisee nuyu kenn, boo tudd ña ca des dañuy ñoom daañu jàpp ne tudd nañu leen, ndax loolu la yoon wi yaroo. Nu di leen bokk di ñaanal yéen ñëpp nag, di ñaanal sëñ Cheikh Ngounda mi nga xam ni xalifa bi da ko doyloo ba teg ko fii, mbooloo mi dikk teew, muy doon koo xam ni ni mu doyee sëriñ bi ni la doyee dëkk bi yëpp, waaye ni la doyee fépp fu ñu ko xamee fu ne. Ndax ku yor ak cër te xam la mu doon, dénk mën a jariñu, mën caa jariñe. Waaye soo amee cër te xamoo cër ba mooy lan, mën naa dem ba leneen rax ko. Waaye gis nañ ni moom mii wërsëg du ko tax a soppi li mu nekkoon, mbooloo du ko tax a soppi li mu nekkoon. Ndax ku am li gën danga koy fonk. Te Serigne Touba li mu doon joxe, mbooleem ku demoon amu ci kenn ku xam réccu na, rawatina Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni wax nañu ni sax bu ma saa toog fi kanamu sëriñ bi du xam li sëriñ bi wax, bu jeexee da leen di laaj lan la sëriñ bi wax, ngir gëm gu mu ko gëm. Kookee nag ku bokk ci moom ku nekk foo nekk war ngaa doon royukaay.
Te moom mii royukaay la. Wës àdduna du ko yóbbu, mbooloo du ko yóbbu, kenn mun ko tax li nga xam ni moom ci la nekk mu soppi ci dara. Ku nangoo dégg ndigal la, di ko diglu te di ko jëfe. Sun Borom subhaanahu wa taala xàmmee na koo xam ne daa def ngir moom ak ku def ngir sa bopp. Kon nun taalibe yépp nan sakk nopp yi te diglu kilifa diine yi. Lu ñu digal nu def ko, lu ñu tere ñu bàyyi ko. Lu nu man ci loo xam ne lu leen defal nu defal, ndax am na ñoo xam ku leen defal yonent bi nga defal, te yonent bi ku ko defal Yàlla nga defal, te Yàlla ku ko defal mu fay la pay goo xam ne di nga xeeb la taxan ko doon ko def. Li ñuy defale Yàlla nag mu ngi jaaree ci nitu Yàlla yii. Kon nu góorgóorlu bu baax, feddali sunu ko laxasaay, di wax ak taalibe yi, di wax ak sunu njaboot, ngir ñu bañ leen a jële ci li ñu nekk. Ndax jamono ju nekk koo gis muy sikkal mag ñi, na nga xam daa àgg ci jamono yi mu war a yàqule te munta bañ a yàqule, muy sikkal ku sikkul. Te Sëriñ Tuubaa dane wala.
Yàlla mi bind jaam ñi bindul ku sonnut. Jaam boo mu bind rek da nga sonn. Ku sonn ci lu am njariñ ba lu amul njariñ a fi ne, waaye ku Yàlla bind nga sonn. Kon ndokk nag bi ñuy sonn loo ci loo xam ne ku ci jëf boo liggéey nga xam ne jëf nga ci, mooy liggéeyal Cheikh Ibra. Liggéeyal Cheikh Ibra nag, ku ko def Serigne Touba ngay liggéeyal, ndax Cheikh Ibra moom bañ na ko ba léppam Serigne Touba la. Ndax damay wax ne 20 bool yee ñu doon wax ak juróom-ñett ne moom la Cheikh Ibra daa togg ndogu, tey jii ay junniy bool lay doon. Kon jëfi Cheikh Ibra Fall joojo yaatu na lool ba àgg si. Baye Moustapha Seck li muy wax bi am na ci loo xam ne fekk naa ko, ndax boobu laay door a jóge ci daara ji. Baye Mbàkke mi xam na ko, ndax bi ñuy sanc fii, bi ñuy defaraat fii di ko toj, am na ci lu bari loo xam ne sax kenn du ko leeral, ndax ñu fi nekkoon booba. Am na ci bis boo xam ne sëñ bi wax na ci fii ci wax ak autorité de l'État, wax joo xam ne xam nañ ni ñii dara feesul seen bët lu dul sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Kon loola ñun buñ ci nekkee doon ay doom, kon loola war nañ ci amee ngor ak fayda ju toll ni dara dootul fees suñ bët lu dul suñ waajur yi, doyloo gi ak gëm gi. Ndax booba maam Abdou Sakkoor mi ko jiite woon nekk fekk Serigne Cheikh Fall ak Serigne Modou Falilou Fall ak ñoom ñi, booba am na bis ministre bu fi ñëw fii, xam naa ko, sëñ bi xam nañ ko, waaye ba mu waxee ba noppi sëñ maam Abdou Sakkoor dana Cheikh Fall tontu ko. Sëñ bi la mu ko wax da ko ne lii kat yaa ko wax, soo ko defee ñu xam ne yaa ko waxoon def nga ko, soo ko deful ñu xam ne yaa ko waxoon defoo ko, wasalaam. Keroog foofu la kàddu yi yem. Kon loolee war na noo yee te li sëñ Fallu loo wax mi, ku la tee nekk ci li nga war a ne ma nga ca loo xam ne bu lu ci yóbbu boo liggéey nga am gàcc. Ñu ngi sant Yàlla rek bu baax a baax a baax di wax wax ji li ci am solo mooy àdduna ñaar rekk la ci ni li ñuy daaneele, ndax kilifteef a tax ñeme wu ñoo bañ a wax, waaye wax daanaka moom ñeme wuñ ko bu baax, ndax wax dafa yéeme. Waaye daal li am solo mooy àdduna ñaar rekk la, li nga def wax na boppam, li nga defagul jërul wax, bis boo ko defee mu wax boppam. Kon ñi ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaanal waajur yi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ñu yàgg fi lool, ndax seen yàgg fi am na njariñ. Ndax nit kat su fekkee ne rus nga def loo xam ne bu ko yëgee nga am gàcce, na nga ko ñaanal mu yàgg fa. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te du bàyyi sëñ Cheikh Fall Ngunda ak Baye Mbacke, ñoom seen tur lañ doon waxee, ak Baye Fallilu. Ah Fall, ñu ngi jéggulu de, waaye bu ñu waxee ñooñu rek Fall wax nañ la. Ñu ngi sant bu baax Fall, ndax lépp rek yéen a ko waral, ndax yéenay waajur yi. Waajur moom nit mën naa mag baayam waaye du tee muy baayam. Kon jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf.
Noo nga lay siyaare, di la nuyu, te la jox sa wàccuwaay ak mbooleem sa rakk yi nga àndal ak doom yi ak sët yi, muy sëñ Cheikh Ngounda. Di ñaan sa mag ju baax ja, muy sëñ Amdi Xadi Fall, Yàlla na fi yàgg te wér.
Lu fi waaye mas a dund ci xalifa mu yàgg, yàlla na romb kooka. Bu fi yàggee day noonu li ñu bëgg daanu ko am, ndax lii rek dafa bokk ci li nga xam ni mooy feeñal loolu. Ndax kër gii kat xam naa ne bariwutul de ci këri Cheikh Ibra muy kër gii. Kon nag turu Cheikh Ibra ba tey mu ngi ci kër gii. Ku ne fi nekkal Cheikh Ibra nekk mu nekkal la. Kon kër gi du kër gu ndaw, kër gu mag la. Kon sëñ Cheikh, noo ngi lay sant di la gërëm, yaag sa rakk yu baax yi. Sëñ Mbàkke ngi nii sa wet, sëñ Fallou ngi nii sa wet, maam Lamp ak ñoom ñëpp ak seen doom yi. Nun day sunu xol sedd na, sunu xel dal na itam, ndax nun li nga xam ne waroon nañ ko fi wax lépp daanaka sëñ Amdi Sekk wax na ko, sëñ Fallou wax ko, sëñ Assane wax ko. Waaye damay dellu tuuti ca ginnaaw rek. Loolee nag moo di kent, ndax nun waa Loyenne ne dañoo war a sant Cheikh Ibra, ndax dafa noo defal loo xam ne defaluñu ko, defalu ko kenn. Ndax kër gii day tax ñuy wax tey jii bi ko Cheikh Ibra di sañ si, dafa ni sëñ Mbay demal seetal ma barab. Saamam sëñ Mbay ñëw fii seet barab bii, ne ko barab bii day gis naa barab bi. Mu fi ñëwee Cheikh Ibra daal ko ne ah sëñ Mbay da nga farfaral barab bii de barab la. Waaye saamam sëñ Mbay wax ne ko man day kër gi li ma ci jaaxal mooy jege gi mu jege weñ yi, yëngu weñ yi moo ma ci jaaxal. Te booba de dépôt bi nekku fi, ndax booba yàgg na, booba dépôt bi nekku fi. Sëñ Cheikh maam Cheikh ne ko yëngu weñ yi du ci yàq dara. Kon loolu moo waral ñu dëkk fii. Nun nag boo déggee ma ne dañuy sant te bànneexu, mooy nun dañoo rëcciwul, ndax li na indi fii kat mooy ci ndigalal Cheikh Ibra la sa maam jóge Gànjool ñëw fii. Kon ndigal loolee ba tey ci la nu nekk. Tey jii kat bu sëñ bi ne woon, sëñ Amdi Xaadim tey jii bu ne woon waa Loyenne du ngeen fanaan Loyenne gii, kees gii fu mu nu joxoñ rek foofa la ñuy fanaan yi. La sunu maam nekkoon ba tey ci la ñu ne, ndax wolof nee na ku fàtte la la faloon da nga folliku, te nun lu nu am rek Cheikh Ibra, ndax danoo gàddaay woon bàyyi lañ amoon ak sunuy seeni alal ak seeni bokk ak seeni lépp dikk fekk ci sëñ bi. Waaye nag rëccu wuñ ko, alal dañu fa bàyyi woon am nañ jukko fuuf, bokk yi ñu fa bàyyi woon ñenn ñi dikk nañu ba ànd ak ñeneen. Kon nag sant rek la ñu war a def, ndax mbirum Cheikh Ibra ak sëñ bi buñ ko doon wax fii ba suba du jeex. Kon sëñ Cheikh Ngounda, yow mi nga xam ne yow la nu sëñ bi booleel, noo ngi ñaan yàlla nga yàgg fiir lool ak sa mboolam rakk yi nag ak doom yi, ndax noonu ko sëñ Fallou waxee woon léegi rek ak sëñ Assane mii noonu la demee. Sëñ Mbàkke it bu jëloon kàddu itam nii la koy waxee rek, ndax yow fa sa maam tegoon tànkam rek fa nga teg sa tànk. Bu Cheikh bi di ñëwoon tey jii de doo soppi toogaay lenn de nga ci soppi. Bu fi sëñ Amdi Moustapha Fall mi xalifa Cheikh bi rek toogoon tey jii, nga wàcc fii toog fii rek kese, doo weesu loolu. Te nag jikko ji ak jëf ji ak pas-pas bi moom dara du ci soppiku. Kon sëñ bi yàlla na nga fa yàgg te wér. Sunu xol sedd na nag, ndax alxuraan kat dafa xam ne kullu isbin bi maa ladayhim farihuna, kuréel bu ne dafa ñoom la ñuy bége. Bu fekkee da ngeen nekk fii nag nuy seen ya ngeen di sunu yaakaar tey ak ëllëg, ba noppi li nga xam ni kenn mun leen cee jame gisuñu ko, kon da ngeen noo sagal. Sunu xol sedd na lool. Noo ngi sant nag bu baax a baax ci Omar Seck mi nga xam ni général nga xam naa ni moom lañ sëñ bi booleel ngir nu liggéeyi liggéey bii. Kon Omar yet noo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, ndax bi fi mag ñi nekkee tam doon nañu jëmentu di def di def di def ba tax am nañu fi taxawal. Ba nga fi ñëwee nag li nga fi yokk lépp kenn ku ne mën na caa teg bët, ndax weddi moom gis bokku ca.
Ku xool fii ci soow bi da nga gis loo xam ni da nga xam ni nekku fi woon, ay màngoo ki kii rek fi nekkoon. Te li sa yéene mooy mas nga ma ko wax yàgg na, bu nu suñu borom kàttanoo loon ci barkeb sëñ bi bañ man koo kii, kon lépp lu fi nekk rek dana soppiku, lépp daañu ko defar. Te pas-pas boobu ak yéene boobu nga amoon nag, moom la la sunu borom joxe tey jii lii. Innamal ahmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kon Seck, yal na Yàlla dimbali ba sa pas-pas bi nga gën di dëgër rek ak si yéene ji. Te noonu day loolu la ñu sëñ bi waxoon keroog ba nga xamee ne yaa ngi fay ñëw, sëñ bi boole ci sëñ Cheikh Jëmb ba sëñ Amdi Moodu Mbenda ba ci sëñ Amdi Moustapha mii fi ne tey jii. Ànd googu ñu àndoon nag, fas yéene nañ koo ànd ak yow. Liggéey bi daal moom foo ci toll daañ ci ànd ak yow, ndax nun kat ndigal rek nu fi indi woon nag kees. Kon lu ko wóoteeg ndigal rek nag nun nekkuñu ca. Li ma waxoon sànq rek ci ginnaaw moom laay baamuwaat rek. Sëñ Amdi Moustapha Fall mi nga xam ni kat mooy xalifab Cheikh Ibra tey jii, bu ne woon waa Looyeen bu leen fi yendu, bu leen fi fanaan tey jii, li des ci guddi gi duñ fi fanaan. Amul bàyyi fi tabax, amul bàyyi fi la leen alal, amul leen dañ fi jóge, ndax loolu moo nu fi indi woon. Kon nag bu sëñ bi delloo seetee ni kër gi nga xam tam nag noo ci doon jëmmentu nan ko defar, kon war nañ cee ñun ñëpp. Moom daal nun noo ngi nii alali Cheikh Ibra lañu. Omar Seck mais dama ko wax ne ko yow day da ngaa jël sunu kii boo xam ni ndax nun ñi kat alali Cheikh Ibra lañu. Waaye moom alali Cheikh Ibra moom daal yàlla na ko Yàlla lafal cat rek ak li mu yéene ci yoon wi ba sunu borom may ko kàttan ko mën. Kon sa
Kilifa gu baax gi nga xam ni moo fi nekk di sëñ Amdi Asan mi nga xam ne moom la Yàlla jiital tey ci kër Cheikh Ibra, noo fas yéene ànd ak moom di ko ñaanal fu nu toll, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ba li bëgg a liggéeyal maamam, liggéeyal ko yoonu murit, lépp matale ko. Moom ku ne xam na ni jàmbaar la. Bi laataan lii am mu toog ak si fii nga xam ne mooy ab jataayam tey ji, xamees na taxawaayam, xamees na pastéefam, xamees na ak njàmbaaram, xamees na ak xëram, xam nañu tamit ni mel ci kër Cheikh Ibra. Loolu man xam naa ci lu bari, ndax damay wax ni man sama xarita lool. Sëñ Maam Lamp mii war na ci xam lu bari. Dama koy fekk fële Daaru Bayre, daanaka du ma taxawal dara ci dëkk bi te yëgu ko, ma defal sama bopp ba ca moom, mu def ci li yitteem, def ci loxoom, def ci ay yónnee fa dem fa war a yónnee, taxawu ci. Kon ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Lii nag ñi fi ñi jëkk wax kàddu bi, jël kàddu bi, wax nañ ko. Sëñ Moustapha Seck li mu wax yaatu na ba daanaka mën na si bari dolli dara ci barab bi, ci terrain yi, pàkk yi. Maa ngi ci yore ñaar yoo xam ne yi mooy fii muy penc mi ak kër gi, yoo xam ne maa ngi koy yore, mu jógee ca fañ ko signé, maa ngi koy yore fii sama kër, muy barab boo xam ne bii bu barkeelu la. Damay faral di wax ne li Cheikh Ibra bëggan fii am na ko, ndax boo xoolee ci gàmmu gii bi li fi jaar ak ñii fi ñëw ci nu mu tudd, ci ndogu yi, ci koor gi, ak ñi ñu fiy jàng xasida, fulku bi ñuy jàng fii, xam ne dafa mel ni bu fekkonte ni mbaar mi rek amu fi, danañu tumuranke. Waaye lii moom Cheikh Ibra da koo defaroon rek ngir taalibe yëpp, du woon ngir moom rek. Ndax boo seetloo daanaka kenn koo xam ne kii sax ci njabootam la, ku dëkk ci kër gi sax amul. Kër gi ay taalibe fi ne, ay ñu soxla fu ñu ne rek ñoo fi nekk. Kon moom ba mu koy wut, taalibe yi ak sëriñ bi rek moo taxoon mu wut ko. Kon nag Jot na, xam naa lu jot loonu rek day yomb. Jot na ñu taxawwaat ko bu baax a baax a baax ba mu dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee. Te loolu mën naa am ci xëy na ka ko waroon a defar wala ña ko waroon a defar, xëy na dañoo ak seeguloon rek. Kon nag ñoo ngi yeesal suñu bopp, fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi rek. Waaw, fu ñu bëgg ñu àgg fa rek ñu àgg fa. Waaw, loolu mooy li ci sama kii. Man nag Thiès moom ku koy defar dafa mel ni mën nga koy defaral. Lu fi waa ji def dafa mel ni mën nga ko defaral.
Ndax diir bu mu fi am ak liggéey bu màgg bu mu fi taxawu ci liggéey Sëñ Tuubaa yi, muy liggéeyal Yàlla rek, ndax Sëriñ Tuubaa Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam la doon liggéeyal. Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam wàcc ci coobare sunu borom. Kon li Seex Ibra Faal doon liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy liggéeyu Yàlla bu wér a wér a wér. La tax Sëriñ Tuubaa lam diggee woon ak Rasulullaahi mu man ko, te amul benn pakk sa lu ko gàllankoor sa liggéey ba, ba Rasulullaahi nangul ko ko, booba daa fekk am na ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax diir fu mu mas a nekk ci àddina rek, dafa doon bërëb boo xam ne jumtuwaay la, ay tool la yoo xam ne dafay sàkku luy yombal liggéey bi nga xam ne ndigal li nga xam ne mooy ndigal li jóge Sëriñ Tuubaa jëm ci fi moom. Kenn ku ne xam na ni mësta nekk foo xam ne yittey boppam moo ko fa bàyyi, mësta sax foo xam ne saytu fa yëfi boppam wala lu muy saytul ak njabootam moo ko fa bàyyi. Fu mu mas a ne rek, bëgg Sëriñ Tuubaa jekku li mu diggee diggam nga Rasulullaahi rek moo ko fa bàyyi. Baye Sëriñ Moustapha Seck wax na ko, Baye Moustapha, ba muy jógee, ba muy ñëw fii ba ba muy dem Njaareem, histoire boobu bu gudd la, waaye fenn fu si ne rek, poñ boo tibb rek, dinañ xam ne Cheikh Ibra Fall lu ko mas a yëkkati rek weesuwul ñoŋalal Sëriñ Tuubaa ak nekkam. Lam ko waxoon ne ko féeteel ak Yàlla, ma féete ak yow. Daa bëggoon diggam ak Yàlla moom Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall daa bëggoon dara dara lu koy sooxe, lu koy ralentir du si am. Loo taxoon mu féete woon ko fépp. Bokk na ci bërëb bii, ndax Thiès kenn ku ne xam na ni dafa jege sowu jant, doon bunt boo xam ne fi la lépp di jaar. Nga xam ne jekku ndigal yi mënta ñàkk, jekku ndigali Sëriñ Tuubaa yi, bëgg koo jekku rek moo fi indi woon Cheikh Ibra Fall, te moo ko fi saxal, mu sax fi liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa am ngërëm. Xam nga ne ni nga ko waxee, 1902, 1912 bi Cheikh Ibra Fall ñëwee Njaareem, Cheikh Ibra Fall toogaat na fii. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem, Cheikh Ibra Fall nekkaat na fi 4 at yoo xam ne li muy saytu lépp da koy saytu di ko yóbbul Sëñ Tuubaa. Àgg na ba si xéewal yooyu nga xam ne mel ne bagaan yii sëñam di doon wax, Cheikh Ibra Fall daa ko faggoo fii, nam ko daa defee Ndar bi Sëñ Tuubaa nekkee si géej gi, mu daa ko faggoo fii, ñu di ko teg si saxaar, muy bàyyi ko fii di ko fekk Njaareem. Ba ni mu jotee baatub ndigalu toxal jëmm ji ak njaboot gi, ñu ñëw Njaareem, waaye taxut mu bàyyi fii, ndax ay tool la woon yoo xam ne mënta ñàkk. Dégg naa sax si taarixu gàmmu ñuy wax ne sunu kilifa yi ñu si bari dañ daa xam ne fii bërëbu gàttandu la, dañ fiy gàttandoo taalibe yi nga xam ne dañuy jóge sowu jant, te xañ na diggante màggal ak gàmmu jege na, ñi màggal si woon xañ na yombalal leen, jàppandal leen, moo tax nu jege si fii ngir mën leen a jàppandal, ñu mën a agsi, mën a gis seeni kilifa. Bërëb bi nag, ni ngeen ko waxee, yàgg na fi, taxawaay yàgg na, dale si ni nga ko waxee sëñ Mor Talla Fall, lu Cheikh Modou Moussa Fall, ba si Serigne Cheikh Fall jëmb, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mu liggéey fi liggéey bu màgg bi mu fi liggéey. Bi Yàlla dogalee mu jaxasoog boromam, Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, sunu borom teg ko si kanamu njaboot gi, ñoom ñi ñëpp ñu laxasaayu taxaw si kanamam. Diir bi fi Serigne Amdi Fall nekk, mën naa ne lu mu man rek daa fekk ni ba mu geesoo rek ñoom ñi ñi ngi woon si wetam, taxaw ko si fànn yëpp. Lii Sëriñ Amdi Xadi def it lu mu yeesal la, waaye Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda noonu yi la ko defee woon, moo ko tàmbali woon, waxoon ko ne ko bërëb baa ngi noonu nii. Yaakaar naa liggéey bi kii nga xam ne moom la Yàlla dogal nu yebal ko fi, Sëriñ Amdi Modou Mbenda ko fi yebaloon. Waxoon naa ko démb, nee naa ko Yow dong doo ab taalibe si kër Cheikh Fall, bokk nga si ñi mujj a tàbbi si yoon wi. Yow dong it doonoo ku am yittey liggéeyal maam Cheikh Fall, waaye Cheikh Fall bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko, moom mooy bëgg nga liggéeyal ko kay mu liggéey loola. Yow nag Cheikh Ibra Fall moo la tànn di la liggéeyloo. Liggéey bi nag sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ngounda xam na si lu baree bari. Keroog ba sëriñam di Fall doonee Cheikh Ibra, nu war a toggi ndogu yee sa Touba, ñëw te nu yittewoo fa loo xam ni mbaar moom yi nga xam ne faw nu di fa daje di fa teg ndab yi ak mbaar ya nga xam ne fa la nuy toggee. Keroog ba ko ko sëriñ bi santee, man bam ko ko sëriñ bi sant maa nga teew, maa nga toog ak moom sa jataay ba. Te sëñ bi maa ngi lay seereel ni keroog 100 dërëm yi mu nuyoo sëriñ bi, sama poos bi laa ko lamba jox ko ko mu nuyoo ko sëñ bi, yorutoon dara. Ñu sant ko liggéey bu tol noonee. Ba nu jógee génn dama ne ko général, mu ne ma Fall, ma ne ko li ngay wax de bu dee dëgg si yow, tànk boo teg morom ji dana ko fekk si, ndax Cheikh Ibra Fall bu la liggéeyloo moo lay jox jumtuwaay yi nga koy liggéeyale. Mu bi mu ko yebalee fii, li sëriñ bi di yeesal ci bokki taalibe bi yépp mooy sëriñ Cheikh Ngounda, sëriñ bi nee na lépp a ngi ci sa loxo. Moom mii ak ku mën a ñëw ànd ak moom ci liggéey bi, lépp a ngi sa loxo. Lii yitteem daal mooy kër Cheikh Ibra Fall gi mel noo xam ne ku fi tàbbi di nga xam ne fii kër maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ala kulli xalin nag dina mel noona ni ko sëriñ bi waxe léegi rek, waaye leen lu ne ak yitte ak jamonoom. Xaj na jamono bii la sun borom wala tànn sëriñ Amdi Xadi Fall mu war a yeesal kër maam Cheikh Ibra Fall gii di këru boppam gii. Waaye nag sëriñ Amdi Xadi def si taw féexuk ubbil ko ñépp nag, ni ko sëriñ Moustapha waxe woon, du ab murit, du ab xaadir, du ab layen, du ab tijaan, ndax Cheikh Ibra Fall patrimoine national wala international la, ñépp ko yittewoo, ñépp koy jariñoo. Ku bëgg a defaru, ku bëgg lu baax ak foo mën a bokk, da nga xeeñtu maam Cheikh Ibra Fall, jéem a dem jaar si yoon wam nu sampal. Yem yoon wa mooy lan? Mooy jëf, te jëf nag bëgg doo nga koy laytaay, ndax kenn jàng kenn daqu leen a jàng. Waxoon naa fii ne bu nu julli la woon ñu xam ne noo mën a julli, bu nu jàngaloo woon nu xam ne noo mën a jàng, bu nu woor la woon nu xam ne noo mën a woor. Ñii toog ñëpp lu nu war a xam-xam nañ ko, waaye Cheikh Ibra Fall danoo tànnal, Cheikh Ibra mi nu yaakaar moo nu tànnal liggéeyal sëñ Touba, moo nu tànnal liggéeyal sëñ Touba. Te loolu mu nu tànnal, yaakaar naa liñ naan ku xool gis ku làmb daj jërëtul di leeral kenn, ndax kenn ku ne teg nga sa bët. 1930 lañ noppee gis Cheikh Ibra Fall si sayir. Yoon wii fa mu ko bàyyi woon, bàyyi ko doom ju baax ja ak fii mu egsi tey, yaakaar naa ñi ko ñi doon nettali am na si lu bari luñ mën a nettali. Yoon waa ngi dox de, ku bëgg a dox ànd ak moom di dox. Kii nga xam ne moom la Yàlla dogal nag yoon wi nekk si loxoom tey, ñuy ñaan Yàlla sunu borom si kattanam ak màggam, Yàlla sunu borom bàyyil na ko fi, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Li mu bëggal yoon wi ba mu toogagul jotaay beet, xamul nañ yitte ju toll noonu si moom. Ku wax rek da nga wax loolu, ndax Cheikh Ibra Fall moom mooy tànn ñu koy liggéeyal. Waaye xam nañ ni ba mu doonagul jotaay beet, xamoon nañ ni Cheikh bokk na si ñi Cheikh Ibra Fall tànn ngir ñu liggéeyal ko, ndax doxin ba nga xam ne moom la doon dox, te doxin woowee bi mu toogee da koo feddali, waaye da koo yaatal nag. Keroog bi ñu ñëw fii, sëriñ Alaajee ngi nii, ba mu génnee dañu ma sëriñ bi nee na nanga ko demal si mboolem kuy kilifa, te na nga ko tàmbalee si sa baay Cheikh Ngounda, na nga dem si sëriñ Mbacke Fall, na nga dem sëriñ Assane, na nga dem Looyeen. Noonu la ma ko limale ba mu àgg, boole maag sëñ Naar, sëñ ñu ñëw fii. Daal ne ma nee ko liggéey boobee mi ngi si loxoom, nan ko yaatal si murit yëpp, na ko ñëpp yëg. Te nee na moom mi ngi digal képp koo xamante ni kii sa yaakaar mi ngi si maam Cheikh Ibrahima Fall, nga fexe a ñëw ànd ak ñoom waa alali maam Cheikh Fall liggéey bii. Diir bu gàtt kër gi mel ni nga xam ne noonu la yelloo mel, noonu la yeyoo, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba àddina sosoo ba tey, yoon wi ba mu sosoo ba tey, fu ñu nee kër sëñ Touba ni kër Cheikh Ibra Fall, ndax njaboot Cheikh Ibra Fall gi duñ dal mukk si biir kër sëñ Touba. Kër Cheikh Ibra Fall rek lañ mën a dal di fa faggoo lu ñu yóbbu kër sëñ Touba.
Fii ay tool la, jumtuwaay la. Kon sëriñ bi nee na nanu jege sëriñ Cheikh Ngounda ak njabootam gii mu fi nekkal ak murit yii di alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te mu yebal leen fi nu ànd ak ñoom liggéey bii ba mu mel ni nga xam noonu la bëgg. Sëriñ Cheikh, yaakaar naa sëriñ Alaaji wala sëñ Làmp dana am léegi lu mu la jébbal. Sëriñ bi moo ko jël si yëfi boppam, daal ne dama bëgg ngeen teg ko si loxol sëñ Cheikh Ngounda, na ko teg si loxol Omar Seck, nee ko maa ko barkeeloo tàmbali liggéey bii ngir soññi képp ku di ni dégg te di taalibe yaakaar sëñ Touba, nga xam ne da ngaa war a ñëw ànd si liggéey bi maam si kër gi. Kër Cheikh Rafal képp koy moom, kenn moomu ko, du alali kenn. Lu fi sëñam di xëdi defit, Cheikh Rafal rek la ko defal. Yàlla na ko yàgga moom ba mu soob ko, barkeb sëñ Touba ak Cheikh Rafal, waaye Cheikh Rafal rek la si liggéeyal. Kon sëriñ bi moo wax loolu. Sëriñ Làmp yaakaar naa dina teg loolu si loxol sëriñ Cheikh Ngounda, mu teg ko si loxol Omar Seck, général jëwriñi alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax ne mi ngi seere sëriñ bi ak cant goo xam ne mi ngi koy sant Omar Seck ak alali maam Cheikh, cant goo xam ne nee na am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem. Di ko sant sa la weesu ak tey dem yaakaar si li nu dëgmal. Omar Seck jàmbaar la, ab murit la, ab taalibe la, ku doyloo sëriñ bi la, ku ko bëgg la. Amul yitte lu liggéeyal sëriñ bi. Bari na nu fi nekkat, kenn ku ne mënoon nañ laa sant lii, waaye moom sëñ bee ko tànn liggéeyloo ko lii. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi woo si ndigal si ginnaaw sëriñ Cheikh Ngounda mii, mi ngi woo njabootu Cheikh Rafal gépp, mi ngi woo képp ku di ab murit, mi ngi woo képp ku di ab taalibe, mi ngi woo képp kuy soppe, mi ngi woo képp ku am yaakaar si ne liggéeyal maam Cheikh Rafal, jëfal ko mën na laa amal indil njariñ lu lay jëriñ àddina ak àllaaxira, nga ñëw fekk fii sëriñ Cheikh Ngounda mu ànd ak sëriñ Mbacke Fall ak waa njaboot gi. Sëriñ Fallu Njaañaa ngi nii suñu ginnaaw ak général Omar Seck ak alali maam Cheikh Rafal, ñu jëfe ndigal lii ba am si ndam yu mel ne yéen ci daa am wala yu ko weesu. Loolu moo doon kaddu gi. Li si des nag Fall, kaddu yi sëriñ Cheikh Ngounda la. Li ma siy dolli mooy di seere ni liggéey bi dafa am cëslaay, yaakaar ju wér a wër sëñ Cheikh, ndax bi nu ko tàmbalee, bi nu déggee baat bi, fekk na booba sax tàmbaleegun, wala booba ndigal, baatum ndigal bii nga xam ne yaatal nañ ko sax amagun ko. Moom mii bi ko fi sëriñ bi yabalee lu jiitu gàmm gi, ne ko dama bëgg boo demee na nga fexe ba kër ga nañ na mel melokaan woo xam ne des na fa mën a gàmmu, maanaam kilifa yi buñ ñëwee des na fa mën a dal, taalibe suñ ñëwee des na fi mën a ne gàmmu fi. Mu ñëw fii, ba mu ñëwee nekk ci liggéey bi, man de xam naa ne baaxawut moom di wax loo xam ne day yëkkati ay lim naan nangam ak nangam, waaye xam naa yitte jam sa def ak farlu gam sa def. Ba bi nu ñëwee gàmmu si, fekk nañ kër gi noo xam ne ñëpp mën nañ fee ne. Bu sëriñ bi ñëwaloon boppam sax mën na fee nekkal boppam. Kon taxawaay boobee ba mu ko tàmbalee si la am murit yoo xam ne ban ko déggee lañ jaayante ñoom. Kee toog ne ñu koy wax Mbay Kebe, moom ab architecte la boo xam ni de renommée internationale, architecte bu mag la, liggéey na si projet yu bëree bëri, ba si jumaay Tuubaa ji liggéey na si conception bi, maquette yi ak yu demee noonu. Keroog la woote ne ko jaayante naa ak yow lépp luñ fiy def mu aaje woo li nga xam ne sama xam-xam màcc na si, jaayante naa ànd ko yow ba mel na mu gën a taaroo te laajuma si dara, ngërëmul sëriñ bi képp laay sàkku ak ñaan. Mu ànd ak sëriñ Xaasim Jeng mii muy ak Pape Touré. Loolu am na design bu ñu def sax, modèle bu ñu def pour mur bi si kanam gi, devanture bi, yu bari yoo xam ne dañ koo def, ñu ne nañ xool bi nu dàqal. Waaye man biñ ma ko wanee démb may xool, xaw ma sax ban laa si war a tànn ne ko bii moo si dàq, ndax xam naa ne daal yëpp am na dayoo, rafet na, taaru na. Biir kër gii, bâtiment bii sëriñ bi des ko war a defaraat, àggale ko. Gis nga loo bi lii sëriñ am di loo doon wax naan nekku fi woon, moom mii moo ko fi tàmbali jamono sëñ am ni moo di benn mu war a àgg mel noo xam ne tey bu fi sëriñ Muntaxa ñëwoon it man fee dugg te duñ fi laal dara. Leneen lu si aaje woo si bërëb bi tamit, sëriñ Cheikh Ngounda mii am na si baat diggam ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi wax na ko la nga xam ne moom la bëgg. Taawal Sëriñ wax na ko li mu bëgg. Gannaaw sëriñ bi wax na ko li mu bëgg nag, loolu moom baatam la, moo ko yor. Sëriñ am di daal, sëriñ bi lam ma yónni woon, ñëw naa sa kër bëkki dem. Day tàmbalee sëriñ Assane a ngi nii. Cees gii lay tàmbalee. Nee na mi ngi woo murid yi fu ñu mën a ne si àdduna, waaye rawatina Cees gii nga xam ne ñoo am tawféexu kër maam Cheikh Rafal nekk fi. Sëriñ Amdi Lo mi ngi nii, sëriñ Assane sam sëriñ bi moo tuddu turam yebal ma fa moom. Sëriñ Fallu mii sa moom lañ jaar soog a dem si sëriñ Assane. Sëriñ bi nee na mi ngi woo réew mépp nag. Sëriñ bi nee na mi ngi woo diaspora àdduna, fu fi ab taalibe ne ku yaakaar ni sa mën ngaa ñaqal sëriñ bi rek, yaakaar sa njariñ, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo fii si Thiès la, Madina Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo ñëwee fekk fi sëñ Cheikh Ngounda, boo ñëwee fekk fi sëñ Omar Seck général, wala nga fekk fi sëñ Mbacke Fall, wala nga fekk fi sëñ Fallu Njaaña, wala nga fekk fi sëñ Assane, wala nga fekk fi njabootuk Cheikh Ibra Fall, sëñ Amdi Lo, ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaye Thiès daal kenn waru leen see jiitu si saayir ak si baatin nag. Sëriñ bi nag yaakaar naa ne li nu warloo ak moom ak sunu fulla ak sunu fayda ak sunu yitte suñ digg ak moom, yaakaar naa bu sëñ bi sàkkoon 10 weer ngir mu àgg, war na loo yitte ba balaa 5 weer yi mu àgg ñu jébbal ko caabi yi, ndax loolu rek mooy sunu ndam. Li si des sëriñ Cheikh Ngounda moo am baat bi, moo koy àggale. Maa ngi jéggalu ñëpp, di sant bu baax Fall bu juumeet, maa ngi si jéggalu, waaye baat bi nga xam ne moom lañ sëriñ bi joxoon moom lañ doon jottali. Bu ma tuddee nag kër Cheikh Fall sëriñ bi, damay man toujours damay wax ni mënumaa tudd bërëb bi nag. Ni ngeen ko waxee yàgg na fi, taxawaay yàgg na, dale si ni nga ko waxee sëñ Mor Talla Fall, Cheikh Mor Moussa Fall, ba si sëriñ Cheikh Fall jëmb, yàlla nañu ko yàlla fayal, mu liggéey fi liggéey bu màgg bi mu fi liggéey. Bi yàlla dogalee mu jaxasoog boromam, sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, sunu borom teg ko si kanamu njaboot gi, ñoom ñi ñëpp ñu laxasaayu taxaw si kanamam. Diir bi fi sëriñ Amdi Fall nekk, mën naa ne lu mu man rek daa fekk ni ba mu geesoo rek ñoom ñi ñi ngi woon si wetam, taxaw ko si fànn yëpp. Lii sëriñ Amdi Xadi defit lu mu yeesal la, waaye sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda noonu yi la ko defee woon, moo ko tàmbali woon, waxoon ko ne ko bërëb baa ngi noonu nii. Yaakaar naa liggéey bi kii nga xam ne moom la yàlla dogal nu yebal ko fi, sëriñ Amdi Modou Mbenda ko fi yebaloon. Waxoon naa ko démb, nee naa ko yow dong doo ab taalibe si kër Seera Fall, bokk nga si ñi mujj a tàbbi si yoon wi. Yow dong it doonoo ku am yittey liggéeyal maam Seera Fall, waaye Seera Fall bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko, moom mooy bëgg nga liggéeyal ko kay mu liggéey loola. Yow nag Cheikh Ibra Fall moo la tànn di la liggéeyloo. Liggéey bi nag sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ngounda xam na si lu baree bari. Keroog ba sëriñam di Fall doonee Cheikh Ibra, nu war a toggi ndogu yee sa Touba, ñëw te nu yittewoo fa loo xam ni mbaar moom yi nga xam ne faw nu di fa daje di fa teg ndab yi ak mbaar ya nga xam ne fa la nuy toggee. Keroog ba ko ko sëriñ bi santee, man bam ko ko sëriñ bi sant maa nga teew, maa nga toog ak moom sa jataay ba. Te sëñ bi maa ngi lay seereel ni keroog 100 dërëm yi mu nuyoo sëriñ bi, sama poos bi laa ko lamba jox ko ko mu nuyoo ko sëñ bi, yorutoon dara. Ñu sant ko liggéey bu tol noonee. Ba nu jógee génn dama ne ko général, mu ne ma Fall, ma ne ko li ngay wax de bu dee dëgg si yow, tànk boo teg morom ji dana ko fekk si, ndax Cheikh Ibra Fall bu la liggéeyloo moo lay jox jumtuwaay yi nga koy liggéeyale. Mu bi mu ko yebalee fii, li sëriñ bi di yeesal ci bokki taalibe bi yépp mooy sëriñ Cheikh Ngounda, sëriñ bi nee na lépp a ngi ci sa loxo, moom mii ak ku mën a ñëw ànd ak moom ci liggéey bi, lépp a ngi ci sa loxo. Lii yitteem daal mooy kër Cheikh Ibra Fall gi mel noo xam ne ku fi tàbbi di nga xam ne fii kër maam Cheikh Ibrahima Fall la. Alla kulli xalin nag dina mel noona ni ko sëriñ bi waxe léegi rek, waaye leen lu ne ak yitte ak jamonoom. Xaj na jamono bii la sun borom wala sa tànn sëriñ Amdi Xadi Fall mu war a yeesal kër maam Cheikh Ibra Fall gii di këru boppam gii. Waaye nag sëriñ Amdi Xadi def si taw féexuk ubbil ko ñépp nag, ni ko sëriñ Moustapha waxe woon, du ab murit, du ab xaadir, du ab layen, du ab tijaan, ndax Cheikh Ibra Fall patrimoine national wala international la, ñépp ko yittewoo, ñépp koy jariñoo. Ku A defaru, ku bëgg lu baax ak foo mën a bokk, da nga xeeñtu maam Cheikh Fall, jéem a dem jaar si yoon wam nu sampal. Yem yoon wa mooy lan? Mooy jëf, te jëf nag bëgg doo nga koy laytaay, ndax kenn jàng, kenn daqu leen a jàng. Waxoon naa fii ne bu nu julli la woon, ñu xam ne noo mën a julli, bu nu jàngloo woon, nu xam ne noo mën a jàng, bu nu woor la woon, nu xam ne noo mën a woor. Ñii toog ñëpp, lu nu war a xam-xam nañ ko. Waaye Cheikh Ibra Fall danoo tànnal, Cheikh Ibra mi nu yaakaar moo nu tànnal liggéeyal sëñ Touba, moo nu tànnal liggéeyal sëñ Touba. Te loolu mu nu tànnal, yaakaar naa liñ naan ku xool gis, ku làmb daj, jërëtul di leeral kenn, ndax kenn ku ne teg nga sa bët. Yoon waa ngi dox de, ku bëgg a dox ànd ak moom di dox. Kii nga xam ne moom la Yàlla dogal nag yoon wi nekk ci loxoom tey, ñuy ñaan Yàlla sunu borom ci kattanam ak màggam, Yàlla sunu borom bàyyil nu ko fi, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Li mu bëggal yoon wi ba mu toogagul jotaay beet, xamul nañ yitte ju toll noonu ci moom. Ku wax rek da nga wax loolu, ndax Cheikh Fall moom mooy tànn ñu koy liggéeyal. Waaye xam nañ ni ba mu doonagul jotaay beet, xamoon nañ ni Cheikh bokk na ci ñi Cheikh Fall tànn ngir ñu liggéeyal ko, ndax doxin ba nga xam ne moom la doon dox. Te doxin woowee bi mu toogee da koo feddali, waaye da koo yaatal nag. Keroog bi ñu ñëw fii, sëriñ Alaajee ngi nii, ba mu génnee dañu ma sëriñ bi nee na nanga ko demal ci mboolem kuy kilifa, te na nga ko tàmbalee ci sa baay Cheikh Ngounda, na nga dem ci sëriñ Mbacke Fall, na nga dem sëriñ Assane, na nga dem Looyeen. Noonu la ma ko limale ba mu àgg, boole maag sëñ Naar, sëñ ñu ñëw fii. Daal ne ma nee ko liggéey boobee mi ngi ci loxoom, nan ko yaatal ci murit yëpp, na ko ñëpp yëg. Te nee na moom mi ngi digal képp koo xamante ni kii sa yaakaar mi ngi ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nga fexe a ñëw ànd ak ñoom waa alali maam Cheikh Fall liggéey bii. Diir bu gàtt kër gi mel ni nga xam ne noonu la yelloo mel, noonu la yeyoo, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba àddina sosoo ba tey, yoon wi ba mu sosoo ba tey, fu ñu nee kër sëñ Touba ni kër Cheikh Ibra Fall, ndax njaboot Cheikh Ibra Fall gi duñ dal mukk ci biir kër sëñ Touba. Kër Cheikh Ibra Fall rek lañ mën a dal di fa faggoo lu ñu yóbbu kër sëñ Touba. Te fii ay tool la, jumtuwaay la. Kon sëriñ bi nee na nanu jege sëriñ Cheikh Ngounda ak njabootam gii mu fi nekkal, ak murit yii di alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te mu yebal leen fi, nu ànd ak ñoom liggéey bii ba mu mel ni nga xam noonu la bëgg. Sëriñ Cheikh, yaakaar naa sëriñ Alaaji wala sëñ Làmp dana am léegi lu mu la jébbal. Sëriñ bi moo ko jël si yëfi boppam, daal ne dama bëgg ngeen teg ko si loxol sëñ Cheikh Ngounda, na ko teg si loxol Omar Seck, nee ko maa ko barkeeloo tàmbali liggéey bii, ngir soññi képp ku di ñu dégg te di taalibe yaakaar sëñ Touba, nga xam ne da ngaa war a ñëw ànd si liggéey bi maam si kër gi. Kër Cheikh Rafal képp koy moom, kenn moomu ko, du alali kenn. Lu fi sëñam di xëdi defit, Cheikh Rafal rek la ko defal. Yàlla na ko yàgga moom ba mu soob ko, barkeb sëñ Touba ak Cheikh Rafal. Waaye Cheikh Rafal rek la si liggéeyal. Kon sëriñ bi moo wax loolu. Sëriñ Làmp yaakaar naa dina teg loolu si loxol sëriñ Cheikh Ngounda, mu teg ko si loxol Omar Seck, général jëwriñi alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax ne mi ngi seere sëriñ bi ak cant goo xam ne mi ngi koy sant Omar Seck ak alali maam Cheikh, cant goo xam ne nee na am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem. Di ko sant sa la weesu ak tey dem yaakaar si li nu dëgmal. Omar Seck jàmbaar la, ab murit la, ab taalibe la, ku doyloo sëriñ bi la, ku ko bëgg la. Amul yitte lu liggéeyal sëriñ bi. Bari na nu fi nekkat, kenn ku ne mënoon nañ laa sant lii, waaye moom sëñ bee ko tànn liggéeyloo ko lii. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi woo si ndigal si ginnaaw sëriñ Cheikh Ngounda mii, mi ngi woo njabootu Cheikh Rafal gépp, mi ngi woo képp ku di ab murit, mi ngi woo képp ku di ab taalibe, mi ngi woo képp kuy soppe, mi ngi woo képp ku am yaakaar si ne liggéeyal maam Cheikh Rafal, jëfal ko mën na laa amal indil njariñ lu lay jëriñ àddina ak àllaaxira, nga ñëw fekk fii sëriñ Cheikh Ngounda mu ànd ak sëriñ Mbacke Fall ak waa njaboot gi. Sëriñ Fallou Njaañaa ngi nii suñu ginnaaw, ak général Omar Seck ak alali maam Cheikh Fall, ñu jëfe ndigal lii ba am si ndam yu mel ne yéen ci daa am wala yu ko weesu. Loolu moo doon kaddu gi. Li si des nag Fall, kaddu yi sëriñ Cheikh Ngounda la. Biir kër gii, bâtiment bii sëriñ bi des ko war a defaraat, àggale ko. Gis nga loo bi lii sëriñ am di loo doon wax naan nekku fi woon, moom mii moo ko fi tàmbali jamono sëñ ni ma du benn.
Mu war a àgg mel noo xam ne tey bu fi Sëriñ Muntaxa ñëwoon it man fee dugg te duñ fi laal dara. Leneen lu si aajewoo si bërëb bi tamit, Sëriñ Cheikh Ngounda mii am na si baat diggam ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi wax na ko la nga xam ne moom la bëgg. Taawal sëriñ bi wax na ko li mu bëgg. Gannaaw sëriñ bi wax na ko li mu bëgg nag, loolu moom baatam la, moo ko yor. Sëriñ am di daal, sëriñ bi lam ma yónni woon, ñëw naa sa kër bëkki dem day tàmbalee. Sëriñ Assane a ngi nii, Cees gii lay tàmbalee. Nee na mi ngi woo murid yi fu ñu mën a ne si àdduna, waaye rawatina Cees gii nga xam ne ñoo am tawféexu kër maam Cheikh Rafal nekk fi. Sëriñ Amdi Lo mi ngi nii, sëriñ Assane sam sëriñ bi moo tuddu turam yebal ma fa moom. Sëriñ Fallu mii sa moom lañ jaar soog a dem si sëriñ Assane. Sëriñ bi nee na mi ngi woo réew mépp nag. Sëriñ bi nee na mi ngi woo diaspora adduna, fu fi ab taalibe ne ku yaakaar ni sa mën ngaa ñaqal sëriñ bi rek, yaakaar sa njariñ, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo fii si Thiès la, Madina Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo ñëwee fekk fi sëñ Cheikh Ngounda, boo ñëwee fekk fi sëñ Omar Seck général, wala nga fekk fi sëñ Mbacke Fall, wala nga fekk fi sëñ Fallu Njaaña, wala nga fekk fi sëñ Assane, wala nga fekk fi njabootuk Cheikh Ibra Fall, sëñ Amdi Lo, ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaye Thiès daal kenn waru leen see jiitu si saayir ak si baatin nag. Sëriñ bi nag yaakaar naa ne li nu warloo ak moom ak sunu fulla ak sunu fayda ak sunu yitte suñ digg ak moom, yaakaar naa bu sëñ bi sàkkoon 10 weer ngir mu àgg, war na loo yitte ba balaa 5 weer yi mu àgg ñu jébbal ko caabi yi, ndax loolu rek mooy sunu ndam. Li si des sëriñ Cheikh Ngounda Fall day génn kër, ñoom ñi ngi nii teew, sëñ Abdou Lahad, ñoom ñëpp waa kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor, ñoom ñëpp a ngi nii toog. Ndax su ma fi nee naan kër maam Cheikh Fall, kër maam Saliou, day mel ne yaari kër la, te du yaari kër, genn képp la. Moo tax waxtu wu may tudd Cheikh Fall, Cheikh Fall rek lay tudd. Loolu ñoom xam nañ ànde woon bokk lépp, Yàlla boole leen lépp, ñu doy loo woon ànd liggéey bi ba mu agsi fii. Kon nag ñu xam ne lépp lu ñuy def it noog ñoom ñoo koy ànd, waaye du ñu toog mukk ba ñuy seppi naan kii kër maam Saliou la bokk, kii kër maam Cheikh Fall, genn kër rek la. Te loolu xam naa ni sëriñ bi dina moo ma gën a xam loolu, moo ma ko gën a jàppit. Ñu ngi tuub tey jégglu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fa sunu yaakaar tey ak ëllëg, sunu royukaay, ki nga xamante ni moom lañ fas yéene dinu mu dinu womat ba sa maamam te nu am ngërëmam. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, sant na leen ci teewaay yi, gërëm na leen itam, di ñaan itam nag ci barkeb ki muy liggéeyal, sama borom yeggale yéene yi, ñu gën see laq ngërëmam. Wax ji nag dafa mënta ñàkk, ndax day ndigal. Waaye dana wax ne wax bu jubee ba noppi, boo nee ma sànni ci ay kàddu, dama dégg ku daa wax ni saan ci biir mbooloo wóorut, dagge wala xaañe. Moo ne ma yokk ci ay kàddu, dafay mel ne wax ji dafa matalewut. Te wax ji ñi wax ñëpp matale na. Sëriñ Mbàkke mii bu waxee rek wax naa. Boo gisee bi ma ñëwee ma soññee ay yoon ne ndax sëñ Mbàkke da ko yëgut, ndax dama génnoon, waaye yónnee naa fi biig. Ndey man may moom, day man may moom. Nee na li si des nag, nañu góorgóorlu ci ndigal li, ndax ki nga xamante ni danga war a dàkk ak bëggam, di ko def ngir am ngërëmam. Bu la ne defal ma lii, ndimbali na la, noppal na la. Te am murit daa war a dàkk bëgg ak sëriñam, di ko def ngir am ngërëmam. Kon bu sëriñ bi nee defal leen ma lii, noppal na la, dimbali na la. Kon li si des si nu na. Ku si demul nag si yow a. Ku si jariñu itam si yow a. Nee na li Sëriñ Tuubaa wax: waqdil hawaidi lazina daamoo fii xidmati wa habloo maaraamu. Na nga faj aajo yi ñi sax si di ma liggéeyal, Te lépp lu nu sàkku.
Te lépp lu nuy sàkku.
Na nga ko ko may.
Na nga ko ko may.
Léegi.
Ni mu ko waxee léegi.
Ñi la njëkk a wax wax ko.
Ñi ma njëkk a wax wax ko.
Kër Cheikh Ibrahima Fall.
Kër Cheikh Ibrahima Fall la.
Kër Cheikh Ibrahima Fall yi nag.
Kër Cheikh Ibrahima Fall yi nag.
Bari na ci réew mi.
Bari na ci réew mi.
Ndax kenn ku ne ci ñun.
Ndax kenn ku ne ci ñun.
Fa nga dëkk.
Fa nga dëkk.
Alali Cheikh Ibra.
Alali Cheikh Ibra.
Ndax kenn ku ne ci ñun.
Ndax kenn ku ne ci ñun.
Ba ngay jébbalu.
Ba ngay jébbalu.
Da nga ne sëriñ bi.
Da nga ne sëriñ bi.
Jox naa la sama bopp.
Jox naa la sama bopp.
Àddina ak àllaaxira.
Àddina ak alaaxira.
Kon kër gi.
Kon kër gi.
Ak njaboot gi.
Ak njaboot gi.
Lépp alali Cheikh.
Lépp alali Cheikh Ibra Fall la.
Waaye alal ji.
Waaye alal ji.
Dafa am jeneen alal.
Dafa am jeneen alal.
Ci biir alal ji.
Ci biir alal ji.
Fii.
Fii.
Yàgg na fi.
Yàgg na fi.
Wax nga ni.
Wax nga ni.
Sëñ Moussa Seck wax na ko.
Sëñ Moussa Seck wax na ko.
Sëriñ Abdou Sakor.
Sëriñ Abdou Sakkoor.
Fi la gane àddina.
Fi la ganee àddina.
Sama waajur.
Sëriñ Ngunda sama waajur.
Fi la gane.
Fi la ganee àdduna.
Kon fii itam.
Kon fii itam.
Dafa bokk ci kër yi nga xam ne.
Dafa bokk ci kër yi nga xam ne.
Ku fi toog.
Ku fi toog.
Di xalifab Cheikh Ibra.
Di xalifab Cheikh Ibra.
Ci kër yi nga jiite ci la.
Ci kër yi nga jiite si la.
Yow a yor sañ-sañ yëpp.
Yow a yor sañ-sañ yépp.
Waaye sañ-sañu kër gi.
Waaye sañ-sañu kër gii.
Ak ga ci jànnatu.
Ak ga sa jannatu.
Da ca raw.
Da see raw.
Kon.
Kon.
Nanu xam loolu.
Nanu xam loolu.
Te ñun ñëpp itam.
Te nun ñëpp itam.
Damaa yaakaar ni.
Dama yaakaar ni.
Ku ci amoon.
Ku ci amoon.
Da nga liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall.
Da nga liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Kër.
Kër.
Joxe ko addiya.
Joxe ko addiya.
Ndax ñeneen na nga koy def.
Ndax ñeneen na nga koy def.
Di liggéeyal.
Di liggéeyal.
Seeni sëriñ.
Seeni sëriñ.
Ay kër.
Ay kër.
Di ko joxe.
Di ko joxe addiya.
Kër gi.
Kër gi.
Buñ fi toogoon.
Buñ fi toogoon.
Ba suba.
Ba suba.
Kenn du fi dégg nodd.
Kenn du fi dégg nodd.
Kenn du fi dégg liqaam.
Kenn du fi dégg liqaam.
Kenn du fi dugg.
Kenn du fi dugg.
Ni lislaam nekku fi.
Ne lislaam newu fi.
Kenn du fi dugg.
Kenn du fi dugg.
Ni ak taalibe Ku fi dugg ku ne.
Ne ak taalibe newu fi. Ku fi dugg ku ne.
Da nga fi jàngee ak taalibe.
Da nga fi jànge ak taalibe.
Kon lanu ko may.
Kon lanu ko may. Nan ko xam.
Lanu ko may nag.
Lanu ko may nag.
Lanu ko fagul.
Kanu ko faggul.
La mu nekkoon.
La mu nekkoon.
Ba am ko.
Ba am ko.
Nañ ca roy.
Nañ sa roy.
Sëriñ bii fi ne nag.
Sëriñ bii fi ne nag.
Di sëriñ Amdi.
Di sëriñ Amdi.
Mënu maa wax ci moom.
Mënumaa wax ci moom.
Li ma war a waat daal mooy.
Li ma mën a waat daal mooy.
Naxul kenn.
Naxul kenn.
Te waat naa ni.
Te waat naa ni.
Dërëm bu ko Yàlla jox.
Dërëm bu ko Yàlla jox.
Dërëm bu ko nit jox.
Dërëm bu ko nit jox.
Wala jeneen alal.
Wala jeneen alal.
Yawmal xiyaam.
Yamal xiyam.
Boo ko laajee.
Boo ko laajee.
Da nga gis fa mu la ko dugal.
Dina la woon fam la ko dugalal.
Ñaari malaaka ma tim de.
Ñaari malaaka ma tim de.
Mooy Raqib ak Atiid.
Muy Raqib ak Xatiid.
Day indi samay jëf ëllëg.
Te dañuy indi samay jëf ëllëg.
Ak samay wax.
Ak samay wax.
Te seddu naa bu wér.
Te seddu naa bu wér.
Seddu naa bu wér.
Seddu naa bu wér.
Kon ku ma gis rek.
Kon ku ma gis rek.
Nga nekk.
Nga nekk.
Ci la nga war a ne.
Si la nga war a ne.
Ci yoon wi.
Si yoon wi.
Dama lay def. Dama lay def.
Dama lay def.
Ngay sama roy.
Ngay sama royukaay.
Kon sëñ Lamp.
Kon sëriñ Lamp.
Boo demee nga ne sëñ bi.
Boo demee nga ni sëriñ bi.
Nanu dooleel.
Nanu dooleel.
Ba li mu bëgg.
Ba li mu bëgg.
Ñu am ko.
Nu am ko.
Mu am ko ci ñun.
Mu am ko ci nun.
Moom itam nag.
Moom itam nag.
Naal woo xamante ni.
Naal woo xamante ni.
Waajuram.
Waajuram.
Ak i magam.
Ak i magam.
Naaloon nañ ko.
Naaloon nañ ko.
Mu yeggale ko.
Mu yeggale ko.
Ba teg ci yeneen.
Ba teg ci yeneen.
Ban te ànd ko.
Teñ ànd koog moom. Di gërëm ñëpp.
Omar Seck.
Omar Seck.
Lii cër la bon la dencaloo.
Lii cër la buñ la dencaloon.
Ñi fi jaar bari na.
Ñi fi jaar bari nañ.
Dégg naa sëñ bi yow léegi nga wax.
Dégg naa léegi sëñ Daam wax waaw.
Su ma ko sëñ bi santoon.
Su ma ko sëriñ bi santoon ma def ko.
Su ko santoon sëñ Mbàkke.
Su ko santoon sëriñ Mbakke.
Mu def ko.
Mu def ko.
Su ko santoon sëñ Fall.
Bu ko defoon sëñ Fallu.
Mu def ko.
Mu def ko.
Waaye ab cër nag.
Waaye ab cër nag.
Kenn mënu koo xañ borom.
Kenn mënu koo xañ borom.
Ab cër nag.
Ab cër nag.
Boo demee bañ jox la ko.
Boo demee ban jox la ko.
Da ngay way deng.
Da ngay way deng.
Ànd ko fit.
Ànd ko fit.
Ak pas.
Waaw.
Ak pas-pas.
Ak pas-pas.
Yàqkat yi nag.
Yàqkat yi nag.
Maa ko wax dafa bari.
Maa ko wax dafa bari.
Am na ñu boo ne cëpp.
Am na ñooñ boo ne cëpp.
Ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Di wax.
Di wax.
Di def lii.
Di def lii.
Di def laa.
Di def laa.
Te lañ wax nekk ci.
Te lañ wax nekkul ci ñoom.
Waaye way deng.
Waaye way deng rek.
Te wattu ko la.
Te wattu ko la nax.
Nit ki itam nag.
Nit ki itam nag.
Ki ñu liggéeyloo.
Ki ñuy liggéeyloo.
Ak ki ñu liggéeyloo.
Ak ki ñu liggéeyloowut. Bokkunu de.
Ki ñu liggéeyloo.
Ki ñuy liggéeyloo.
Dañ ko jox jumtuwaay.
Dañ ko jox jumtuwaay ya.
Soldaar.
Soldaar.
Boo ko yebalee ci xare.
Boo ko yebalee ci xare.
Da nga ko jox ngànnaay.
Da nga ko jox ngànnaay.
Soo ko joxee ngànnaay.
Soo ko joxee ngànnaay.
Xeexloo nga ko.
Xeexloo nga ko.
Bu amee fit.
Bu amee fit.
Am njàmbaar.
Ak njàmbaar.
Bu gañewul.
Bu gañewul. Ci mooma. Waaw.
Sa fit.
Saw fit.
Ak sa njàmbaar.
Ak sa njàmbaar.
Moo ci des.
Moo ci des. Waaw.
Wax naa ko.
Waaw, sëñ mu ne nga nag ko sëñ bi téyel. Sëñ bi nee na wax naa ko.
Maa ne dégloo leew dafa weesu ñëpp jox la ko.
Waaw, dafa weesu ñëpp jox la ko.
Sëñ bi làmbatuwut.
Sëñ bi làmbatuwut.
Ay rakkam a ngi fi.
Ay rakkam a ngi fi.
Ay doomam.
Ay doomam a ngi fi.
Am du loo ngee.
Sëñ Amdi Loo gi nii.
Moom la maamam. Moom la maamam.
Moom la maamam.
Cheikh Ibra doon wutloo fii.
Cheikh Ibra Fall doon wutloo fii.
Su ko joxoon waa Looyeen.
Su ko joxoon waa Looyeen.
Ñu liggéey ko.
Ñu liggéey ko de.
Waaye jàpp ne yéen a ko bokk.
Waaye jàpp ne yéen a ko bokk nag.
Ndax ñoom fi mu ne.
Ndax ñoom fi mu ne.
Loolee leen Cheikh Ibra doon wutloo seen maam.
Loolee leen Cheikh Ibra Fall doon wutloo seen maam.
Am nañ ci cër.
Am nañ ci ab cër de.
Boo nee Looyeen.
Boo nee Looyeen.
Looyeen dafa mel ni.
Looyeen dafa mel ne.
Ab quartier la ci
Ab quartier la ci Madina Fall.
Kon jëfam feeñ na.
Kon jëfam feeñ na.
Te itam seen maam.
Te itam seen maam.
Li Sëriñ Tuubaa wax.
Li Sëriñ Tuubaa wax.
Bi muy wax ne.
Bi muy wax ne.
Yow surgab ko nu tànn ki.
Yow.
Ayaa xaadimal Muxtaar.
Ayaa xaadimal Muxtaar.
Laa tan sa
Laa tan sa sax bawoo.
Fa man yan fa um.
Fa man yon fa um.
Fal mat.
Fal mat um.
Mat an.
Mat un. Muqattawu.
Yow.
Yow.
Surgab ko nu tànn ki.
Yow surga ki nu tànn ki.
Bul fàtte.
Bul fàtte.
Saabaam yi mu àndoon.
Sahabaam yi mu àndaloon.
Soo leen fàtte Sa tagg wi.
Soo leen fàttee rek. Sa tagg wi.
Day doon tagg wi deng deng.
Day doon taggu deng deng.
Ci Ababacar Sadiq.
Mu dugg si Ababacar Saddeex.
Seen maam nu mu tudd?
Seen maam nu mu tudd? Ababacar Saddeex.
Ah, kon mi ma.
Waaw.
Kon moom mu ne surtout tudd Cheikh Ibra.
Kon moom mu ne su la tudd Cheikh Ibra Fall.
Te tudduñu ko.
Te tudd nu ko.
Ah.
Waaw.
La leen sëñ Mortal waxoon ne leen dellu leen.
La leen seen Mortala Fall waxoon ne dellu leen.
Ay ngërëm moo leen ko may.
Ay ngërëm a leen ko may.
Mbir nag.
Mbir nag.
Soo ci bokkee.
Soo si bokkee.
Muy man.
Muy man.
Di keneen.
Di keneen.
Da ngay fexe.
Da ngay fexe.
Ba am sa cër bopp.
Ba am sa cëru bopp.
Sa cëru bopp nag.
Sa cëru bopp nag.
Yaa koy sàkku.
Yaa koy sàkku.
Sëñ bii nag.
Sëriñ bii nag.
Waxuma ko.
Waxuma ko.
Ngir bëgg lu ko neex.
Ndax ngir bëgg lu ko neex.
Am na cëru boppam bopp.
Am na cëru boppam ba noppi.
Moo ko sàkkul bopp.
Moo ko sàkkul boppam.
Maa ko wax.
Ne maa ko wax.
Waaw, fi mu ne.
Fii mu ne.
Lii nga wax.
Lii nga wax.
Ku toog ak moom ku ne.
Ku toog ak moom ku ne.
Noo jariñoo la lay wax.
Noo jariñoo rek la lay wax.
Xam naa ko ci moom ya.
Xam naa ko si moom.
Yàgg na maa toog ak moom.
Yàgg na maa toog ak moom.
Ay magam itam.
Ay magam itam.
Ci loolu lañ nekkoon.
Ci loolu lañ newoon.
Muy sëñ Cheikh Jëmb.
Muy sëriñ Cheikh Jëmb.
Di sëñ Amdi Modou Mbène.
Di sëriñ Amdi Modou Mbenda.
Général.
Général.
Toog nañ.
Toog nañ.
Yow mi nga toog.
Man nii ma toog.
Ma ni sëñ Amdi, sëñ Modou Mbenda.
Ma ne sëriñ Amdi sëñ Modou Mbenda.
Yaa baax ak yaa bon.
Yaa baax ak yaa bon.
Laa yemale sama diggante yow.
Laa yemale sama digganteeg yow.
Dooleel ma.
Dooleel ma.
Te bañ laa yërëm.
Te bañ maa yërëm.
Kon.
Kon.
Na la sëñ bi dooleel.
Na la sëriñ bi dooleel.
Dooleel ñu ñun ñëpp.
Dooleel na ñun ñëpp.
Ba ci ñi nga àndal.
Ba si ñi nga àndal.
Muy architecte yi.
Muy architecte yi.
Ak ñeneen.
Ak ñeneen.
Doole nag.
Doole nag.
Ku ko bëgg.
Ku ko bëgg.
Yaa koy sàkk.
Yaa koy sàkku.
Sëñ bi itam.
Sëñ bi itam.
Liggéey bi mu ñu jox.
Liggéey bii mu nu jox.
Bu mu tee.
Bu mu tee.
Mu jox ñu beneen liggéey.
Mu jox ñu beneen liggéey.
Na mu gën a métti.
Nam gën a méttee.
Ak na mu gën a tuma.
Nam gën a méttee.
Na la dàq.
Noonu la gën a baaxe, noonu la dàqe.
Daan naa ko sëñ Cheikh Jëmb.
Daan naa ko wax sëriñ Cheikh Jëmb.
Daan naa ko sëñ Amdi.
Daan naa ko wax sëñ Amdi Modou Mbenda.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Sama borom.
Sama borom.
Yeggale liggéey bi.
Yeggale liggéey bi.
Ci sunu njiit lii fi ne.
Si sunu njiit li fi ne.
Naale fi ñëpp naanoon ñu ko jiitu woon.
Naali fi ñëpp naaloon ñi ko jiitu woon.
Mu yeggale ko.
Mu yeggale ko.
Ba teg ci naali boppam.
Ba teg si naali boppam.
Te mu ànd koog moom.
Te mu ànd koog moom.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko.
Te am nañ ci yaakaar.
Te am nañ ci yaakaar.
Sëñ Fallou Lo.
Sëriñ Fallou Lo. Biir réew mi.
Ak bitim réew.
Ak bitim réew.
Li ma leen wax.
Ni ma leen wax.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Nañ ci taxaw.
Nañ ci taxaw.
Sëriñ Touba.
Sëriñ Touba.
Dañu woon.
Dani woon.
Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibrahima Fall.
Lu waay liggéey sama kër gi.
Lu waay liggéey ci sama kër gi.
Am na ci wàllam.
Am na ci wàllam.
Ndax moo ko wone.
Ndax moo ko wone.
Kon góorgóorlu leen ci.
Kon góorgóorlu leen ci.
Te ku ne Serigne Touba.
Te ku ne Serigne Touba. Ne Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla nag.
Yàlla nag.
Du suul jëf.
Du suul jëf.
Ku ci jëf.
Ku ci jëf.
Na jëf te Yàlla tax.
Na jëf te Yàlla tax.
Bu mu déglu kenn.
Bu mu déglu kenn.
Bu mu xool kenn.
Bu mu xool kenn.
Ku mën a gàddu liggéey bi.
Ku mën a gàddu liggéey bi, na ko gàddu.
Muy architecte.
Muy architecte. Muy keneen.
Li ma leen wax.
Li ma leen wax.
Serigne Touba moo ko wax.
Serigne Touba moo ko wax.
Fajal aajo ñi sax ci dima liggéey.
Fajal aajo ñi sax si dima liggéeyal.
Te lu nu bëgg na nga leen ko may.
Te lu nu bëgg na nga leen ko may.
Kon loolu jeex
Kon loolu jeex na. Waaw Fall. Jeex na, jeex na kay Fall.
Kon li ci des.
Kon li ci des.
Nañ.
Ko jëfe.
Nan ko jëfee.
Général.
Général.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Keroog bala ko sëñ Amdi sëñ Modou Mbène joxe.
Keroog bala ko sëriñ Amdim sëñ Modou Mbène joxe.
Yaa Maamun.
Yaag Maamun.
Ba ngeen ñëwee sama kër.
Ba ngeen ñëwee sama kër.
Touba.
Touba.
Guddi la.
Guddi la.
Ba ngeen ma ko waxee.
Ba ngeen ma ko waxee.
Dama ne leen.
Dama ne leen.
Bu ma ko sëñ bi waxoon.
Bu ma ko sëriñ bi waxoon.
Duma fi fanaan.
Doo duma fi fanaan.
Loolu laa leen.
Waaw.
Yeneen ak yeneen.
Dëgg la de, waaw, wallaay Fall.
Am li.
Wallaay Fall, nangul.
Am li.
Waaw, nangul ba noppi nangul jox. Nga tàmbalee ko liggéey bi sëñ Amdi Xadi, waaw.
Kii maa ko ci teg.
Waaw, kii sëriñ Cheikh Ngounda nee na moo ko si teg.
Ab sëriñ boo koy topp danga koy roy.
Waaw, mu nee na ab sëriñ boo koy topp da nga koy roy. Waaw, yoon waa ngi noonu. Loolu la sëriñ Amdi Xadi wax. Moom la sëriñ Amdi Xadi def nii. Waaw, jël lim bu toll nii. Nee na ko Omar Seck moo alal maam Cheikh Fall tàmbalee liggéey bi. Sëriñ Cheikh Ngounda teg si liggéey bi ak waaw Fall mu ngoog am waaw.
Na ko murid yëpp roy. Bisimilah.
Waaw ak waaw. Waaw ak waaw.
Na ko ñëpp roy.
Waaw sëñ waaw.
Sëñ Cheikh daal ni.
Sëriñ Cheikh daal ne.
Moodu bàyyi leen.
Moodu bàyyi leen.
Bun mënee mel ni ab taw nañ ko def.
Bun mënee mel ni ab taw nan ko def.
Kon nag mooy lii rek.
Kon mooy lii rek.
Loolu lañu dekkal.
Looy lii rek Fall.
Ku mën a ñëw rek.
Ku mën a ñëw rek na nga ñëw.
Ku indi maanaam li may wax.
Nee na sëriñ bi nee li muy wax.
Nanu fexe ba ñun ñëpp.
Nanu fexe ba nun ñëpp.
La ma daan wax.
La ma daan wax.
Ca Mbakke.
Sa Mbakke.
Sunu demee.
Sunu demee.
Ba liggéey ba àgg.
Ba liggéey bi àgg.
Fi jaar.
Lu fi jaar.
Ku fi jaar.
Ku fi jaar.
Xam ni sa jëfa ngi.
Xam ni sa jëfa ngi fi.
Buñ ne woon.
Buñ ni woon.
Nan ko toj.
Nan ko toj.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku si ne.
Boo ci amee am meetar.
Boo si amee ab meetar.
Am mool.
Ab mool.
Ñu jox la ko.
Ñu jox la ko.
Ba ñu fayu.
Bu ñuy fayu.
Bu ñuy def loola.
Bu ñuy def loola.
Nga fexe ba am ci meetar.
Nga fexe ba am si meetar rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.